Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Naxuusu billahi fi sirrin wa fi alani min sarri iblisa xaysun xada aw rakada. Naqulu ba'da ibtidaayi bil basmala walhamdu wasalaatu sumal aw xala. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang fu mbindeef yëpp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di sant bu baax sunu yaakaar Serigne Touba. Nu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu njabootu Serigne Abdourahim gépp, te ka nekk ca bopp ba di seen jëwriñ di Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci kër maamam Serigne Darou Assane, sunu borom dëbb ko kattan gum ko àggalee, te lépp mu ànd ko njabootu Serigne Darou Assane gépp ak mboolem taalibe yi. Serigne bi mi ngi nuyu ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba te matu ko sëkk, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nee na ma ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba mboolem naal yi mu naal ci liggéeyal ko Serigne Touba, sunu borom defal ko ci tawféex, te lépp mu ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem taalibe yi. Noonu lay nuyoo ak di ziar ak di ñaanal sëriñam muy Serigne Cheikh Mbacke Madina mi fi jëmee Cheikh Mouhamadul Moustapha, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba naal yi mu naal ci kër maamam, sunu borom defal ko ci tawféex mu àggale ko, te lépp mu ànd ko njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp. Noonu la ñu ñëwee ci atub sëñ Darou Assane, te kay jëwriñ ja matu ko sëkk, def sëriñam, di xaritam, di léppam, muy sëriñ Abdul Xaadir. Nee na mi ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax te di ko ñaanal toogaay bii mu toog jataay sëñ Darou Assane, sunu borom woyofal coy yan bi ba lim ci yéene lépp, sunu borom defal ko ci tawféex mu àggale ko, te mu am na ko njabootu sëriñ Darou Assane gépp ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi. Nee na it ma ngi ñaanal mboolem bunti kër yi sëñ Darou Assane yépp, ka nga xam ne mooy kilifa te buntu kër googee ak ña topp ca gannaawam, muy góor ña di ci jigéen ña. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm bu baax te di leen ñaanal ci taxawaay yi ak jëf yi ak mbooleem yéene yépp. Sëriñ bi it di leen jotli ay cantam ak i ñaanam ak i ngërëmam ci mbooleem daayira yi nga xam ne dafa aju ci kër gi di kër Cheikh Abdourahim, te cant yeeg ngërëm yooyu ak ñaan yi, lu ci nekk am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Buñ tuddee daayira bu mag bi muy kër Cheikh Abdourahim, ni ko bokk yi waxee ci njiitul Baye Ibrahima Dia ak Baye Abdourahim Guèye, buñ ko tuddee rek dana yóbbaale góor yàlla yi topp seen gannaaw. Waaye bu fekkee ci wàllu soxna yi la, buñ tuddee soxna Awa Ñeng ak sunu bàjjan soxna Wulay yaay Fall Cheikh Moustapha bintu Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ni ko sëñ Cheikhouna waxee rek, cant yeeg ngërëm yeeg ñaan yi foo ko takk rek weesu na ko. Kon sëñ bi nee na mi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay beeg jëf jéeg yéene jëpp. Waaye dayra bi nga xam ne mooy dayram ndaw ñi ci njiitul sëriñ Modou May Fall ak sëriñ Bakke Sylla, buñ ko tuddee rek dana yóbbaale mbooleem góor yàlla yi topp ca gannaaw. Bu dee ci soxna yi, ci ndaw ñi, soxna Absa Ndiaye, ñu gën koo xam ci soxna Absa Taay, dana yóbbaale mboolem soxna yi. Bu fekkee dayra donge yi ci njiitul sëriñ Moustapha Gora ak sëriñ Ndiaye Kanté yi, nee na bu ñu leen tuddee rek dana yóbbaale yeneen góor yàlla yi ci des yépp, ndax gis na seen pësteef ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey si Abdourahim bi. Nee na kawe na njortam lool, li ngeen def gis na ko, njaboot gi gis na ko. Kon fa ngeen ci bëgg a àgg yéen a ko xam. Nee na yàlla na suñu borom def tawféex ngeen àgg foofee, te saa su ne rek ngeen koy gën a man. Gis na lépp. Bu dee dayra bi nga xam ne it Mooy daayira sëti sëñ Abdourahim yi, te ki leen jiite di sëriñ Alhaaj Ndiaye moom sëriñ Cheikh Fati ak Cheikh Moustapha mi Cheikh Mamadou Lamine Bara. Bu dee ci ndaw ñi, sëñ Talla Ndiaye ak sëriñ Ousmane, ñoom ñi nga xam ne ñooy soññee am ci pëseef lool. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mu leen sant bu baax, di leen gërëm. Bu fekkee daayira bi nga xam ne it moo nekk fële ca Ndakaaru, di ñu am pëseef lool, ci njiitul Baye Sanoun Sey ak Baye Ahmed Diagne ak Baye Jëmb Faam ak yeneen góor yàlla yi topp seen gannaaw ñoom ñëpp. Bu ñu ci tuddee sëñ Xaadim Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye, dañu yóbbaale ñeneen ci des ñëpp. Bu dee ci wàllu soxna yi, ku mel ne soxna Aram Fall ak soxna Fat Diouf, di ñoo xam ne am nañ pësteef lool ci kër gi di kër Cheikh Abdourahim. Gannaaw loolu, ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ñooñu tamit sëriñ bi fàttewu leen ci cant yeeg ngërëm yi ak ñaan yi. Te ke seen jëwriñ foofa muy Baye Abdourahim Guèye moom soxna Fat Tuut ak ñam toftal ca gannaawam, ku ci mel ne Abdourahim moom soxna Khady Moor ak Moustapha Diop. Moustapha Diop yaakaar naa mi ngi ci jataay bi. Ñoom ñoo jiite liggéey foofee ca Europe ak ña nga xam ne ñoo topp seen gannaaw. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. La ca dolli it mooy njabootu sëñ Abdul Xaadir te ka nekk ca bopp ba muy sëriñ Jili moom sëriñ Cheikh Fall ak sëriñ Moustapha Mbacke Awa di doomam. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi leen sant bu baax, di leen gërëm. Gannaaw loolu itam, ku ci mel ne Abdourahim fële ca Mbuur, di kenn ci sëñ bi, di taalibeem, moom itam mu am pësteef lool ci kër gi. Sëriñ bi noonu nañ ko beral ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam, donte ñëpp la ko boole, waaye nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaye njabootu sëriñ Massamba Kane ci njiitul sëriñ Fallou Kane ak ña topp ca gannaawam ñëpp di taalibey kër gi, sëriñ bi nee na ñi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci taxawaay beeg pësteef beeg yéene ci lépp. Bu dee ñi nga xam ne ay seeti sëriñ Abdourahim lañ, suñ xel da cee xaw a fattu ci wàllu soxna yi. Bu ñu tuddee soxna Bintu moom sëriñ Cheikh Fati ak soxna Boussa Ndiaye Bintu Cheikh Moustapha Fati, dana yóbbaale ñeneen ña ca des ñëpp. La ca dolliku ci kàddu sëriñ bi muy kàddu yu soññee yoo xam ne dañuy baaxoo buñ jataayoo ak moom ci jataay yu mel nii, dañ ko yëkkati ci kanam mbooloo mi, muy kàddu yu soññee yoo xam ne daa bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mbooleem ñim sañ a digal, muy tomb bu am solo boo xam ne sunu yaakaar sëriñ Tuubaa moo ko wax, toll ci 11 tomb. Sëriñ bi nag dañu ko fàttali, donte waxi sëriñ Tuubaa la, ndax sunu borom moo ne dee leen di fàttalente, ndax fàttali dafay jëriñ. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Am na feneen fu muy wax fa zakiri nafaati zikra. Kon fàttali lu am solo la. Mu toll ci 11 tomb. Mu wax ne yow taalibe bi nga xam ne ba nga xam nooy def ba jëfe samay ndigal, di moytu samay tere, yow taalibe bi nga xam ne bëgg nga li ma yor nga jot ci, Sëriñ Tuubaa nee na na nga def lii. Maanaam nan la ñuy def ba mën a jëfe ndigalu sëriñ bi, muy 11 tomb. Waaye li jiitu loolu, sëriñ bi dafa jiital wax ne yow taalibe bi nga xam ne da ngay wut yàlla, yow taalibe bi nga xam ne da ngay wut yàlla. Loolu nag ab mu xaddima la boo xam ne da koo jiital, waaye ëgseegun ci tomb yi. Mu ne sooy wut yàlla, fexeel ba di ko dàkk ci mbir mu nekk, maanaam lépp lay wit, nee na nga wét ci sunu borom subhanahu wa taala. Iza aratallaha fi kulli shay'in wahaballahu laka xayra kulli shay'in. Nee na soo wute yàlla ci lépp, nee na yàlla foofu lépp teg ko ci sa loxo. Wal tasrif al himmata lixtifaa'i bima bihi qad jaa suliwaay. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na soo bëggee li nga bëgg nga am ko, laxasaayul topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom la ñu toppaloo. Mu wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Man Sëriñ Tuubaa damaa ñëw ngir feddli wala ngir yeesal sunna si Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tomb bi jiitu ci jëfe ay ndigal, bàyyi ay tere, mooy nee na suñu yitte yëpp nañ ko def ci ndigal yi ak tere yi, ndax jëfe ndigal bàyyi tere mooy lépp, ëmb na lépp. Ñaareelu tomb bi nee na mooy lépp luy waral ak tayel, lépp luy waral ak tayel, nee na nu moytu ko baax a baax a baax. Ñetteelu tomb bi nee na mooy lépp lu ñuy def, ñu def ko ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, te bañ koo def ngir doomu aadama yi. Buñ ci xool kuñ ci tagg, waaye bul xool itam ku la ciy ŋàññi.
Lépp looy def, na nga ko def ngir jëmmi sunu borom bi subhanahu wa taala. Ñeenteelu tomb bi, sax si jàng alxuraan ak di tudd Yàlla lu bari ak di julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeelu tomb bi, nee na nañu fexe bay lekk lu dagan ci suñ biir bii. Nañu fexe ba lépp luñ ci def mu doon lu lew domb, donte nag jafe na lool. Waaye juróom-benneelu tomb bi, sëriñ bi nee na mooy nañuy moytu bu baax jataay yi nga xam ne dañoo réer ba noppi di réeralaate. Mu jataay yi nga xam ne dañoo réer ba noppi di réeralaate. Te jataay boobu Sëñ Tuubaa daf ñu koo tere. Boo demee ca téereem boobu muy wax Tasawudu Sixaar, may wax naan wajtani boo majaalisa saqaawa, dee leen moytu jataay yi nga xam ne jataay way texee di la. Nee na bépp jataay boo xam ne gis nga fa kookee wanewut aw yoon, nee na jataay boobee nan ko moytu bu baax a baax a baax a baax suñ kimte lay kattan. Nee na fun la seen nekk na doon jataay boo xam ne Yàlla la ak yonente bi ak Serigne Touba, muy jataay boo xam ne bu la fa sëriñ bi fekkoon nga sant, waaye jataay boo xam ne bu la fa sëriñ bi fekkoon nga sëgg, mat naa moytu bu baax a baax a baax. Juróom-ñaareelu tomb ba, nee na mooy lu nu yéene suñ bopp ñu yéene ko jullit ñëpp, muy aw yiw muy ab safaan. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne amul kenn ci yéen, kon loolu kenn gënu ci. Nee na amul kenn ci nun koo xam ne ak gëm Yàllaam dana mat lu dul li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa mbokkum jullit. Loo bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa mbokkum jullit, waaye waxuñu la nga bëggal sa bopp aw yiw ba noppi jullit ñëpp nga yéene leen aw safaan. Kon yonente bi nee na képp koo xam ne yaa ngi dund loolu, sa jullit des na baax a baax. Loo yéene sa bopp ci lu baax yéene ko jullit ñëpp, waaye looy bañ mu agsi ci yow, loolee na nga ci boole jullit ñëpp. Juróom-ñeenteelu tomb ba, nee na mooy nu doylu ci suñu wàllu wërsëg, doylu te xam ne kenn ku nekk la nga am suñu borom la soob mu jox la ko. Kenn ku nekk ci noonu la nga am, mu néew mu bari, suñu borom la soob mu jox la ko. Kenn ku ne suñu borom moo yor sa wërsëg. Wa ma min dabbatin fi lardi illa ala llahi rizquha. Kon kenn ku nekk ci noonu ndab la nga yor, suñu borom moo xam la ca xaj mu def ko ca. Fukkeelu tomb bi nag mooy nañuy tuubal Yàlla lu bari lool, di tuubal suñu borom mi ni bind te di ko jéggalu saa su nekk. Suñu borom mi ni bind nañ koy tuubal te di ko jéggalu, waaye di jéggalante ci suñu diggante ak jaam Yàlla yi. Ñun suñu biir nañuy jéggalante suñu diggante ak mbindeef Yàlla yi, ndax kat déegi bari na lool te dafay bette saa su nekk. Kon nañuy tuubal Yàlla, di bàyyi xel dee suñuy lekk ak suñuy naan, ba ci suñuy tëdd, suñuy toog, suñuy wax, suñuy xalaat, lépp luñ ci def rek nañ ciy bàyyi lii nga xam ne mooy dee. Ndax bari na, waaye rawatina jamono bi ñu toll ci position bu ne lay ñëwee nag, nit ñi nu la ñuy faatoo. Dégg naa ko barki démb ñëw na fii, dem naa këram barki démb, waaye faatu na. Kon dee lu mat di bàyyi xel la ci waxi Serigne Touba. Serigne Touba it bind na xasida goo xam ne ma ngay wax ca biir xasida ga ne: yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga def lépp lu may xewloo, muy aw ñam wala lu may naan wala may nelaw wala lu mën a doon, na nga ko def mu doon loo xam ne aw yiw lay doon. Sëñ Tuubaa moo ko ñaan: uktub sawaban fi sarabi wa taamu wa fi siyaami wa xiyaami wal manaam. Kon Sëñ Tuubaa nee na lool ma waxoon ci njëlbeen, foofee rek la Sëñ Tuubaa nekk. Li ma waxoon ci njëlbeen, foofee la Sëñ Tuubaa nekk. Cheikh Moussa mii nga xam ne mooy sunu buntu ci Sëñ Daaru Asan itam, foofee rek la nekk. Ak yëngoom akuk dalam, léppam, lépp lu muy def rek Yàlla yi kese la ciy wit. Loo ko seen muy def rek, Yàlla yi kese la ciy wit. Kon loolu nee na mi leen ko dénk bu baax a baax a baax. Fukkeel tomb ba nag ak benn mooy fi mu ko daanee la, mooy bi ci gën a amati solo nag, mooy nañuy dimbalante. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal xidwaani. Waaye rawatina nag sa mbokkum taalibe moo xam ne dafa am yitte, nga yëkk ba noppi dimbali woo ko ca, loolu amul benn njariñ. Ab taalibe su mbokkum jullitam amee jafe-jafe, da ko caa war a dimbali te Yàlla rek tax. Buñ nee dimbali doomu aadama nag, ñu bari maanaam xaalis la seen xel di dem. Te bokk yi nan bàyyil xel ne dimbali doomu aadama, xaalis mooy li ci gën a tuuti. Même doomu aadama rek amoon problème rek, nga woo ko ci ruq waxtaan ak moom ba mu gindeeku, loolu dimbali doomu aadama la. Doomu aadama tegu ci yoonu iblis, nga orienté ko ba mu tegu ci yoonu sirata mustaqim, loolu dimbali doomu aadama la. Wala doomu aadama war a liggéey, ñàkkub liggéey, nga dimbali ko te Yàlla tax ba mu amub liggéey, loolu ba tey dimbali doomu aadama la.
Doomu aadama won ay gannaaw ay mbokkam, la ca war defu ko, nga orienté ko ba muy demlante ak ñoom di dikk, loolu dimbali doomu aadama la. Kon xaalis mooy li gën a tuuti ci li nga xam ne mooy dimbali doomu aadama. Doomu aadama mu nekk ci jafe-jafe, donte yooyu yëpp mënoo ko, waaye nga ñaanal ko aajoom joojee faju. Bu dee tawat la, nga ñaanal ko tawat joojee sunu borom subhaanahu wa taala génne ko ca. Lu am am solo la. La ca dolli ko nag mooy Cheikh Moustapha nee na lépp loo xam ne lu baax la tam sañ koo digal ay taalibeem, nee na digal na leen loola. Nee na lépp li ngeen gis muy lu baax, nan ko def, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moo xam lu ñuy def la te muy lu baax, wala lu ñuy wax la te muy lu baax, wala lu ñuy xalaat te muy lu baax, Cheikh Moustapha nee na nan ko def. Ndax jamono ji nee na jamonoy farlu la ci lépp lu baax. Nee na jamonoy farlu la ci lépp lu baax. Nee na te ñuy bàyyi xel di jéggalu suñu borom, tey moytu bu baax lépp loo xam ne dafay waral bàkkaar, waaye rawatina suñu diggante ak doomu aadama yi. Te ñuy bàyyi xel it ñaari malaaka yi nga xam ne saa su nekk ñi ngi ànd ak nun, kii nekk suñu mbaggum ndeyjoor, kii nekk suñu mbaggum càmmooñ. Te kenn ku nekk am na looy bind. Ki nekk suñu mbaggum ndeyjoor lu baax lay bind, ki nekk suñu mbaggum càmmooñ ab safaan lay bind. Te sëñ Daaru Asan mi sunu yaakaar di sunu bunt sëñ Tuubaa da cee waxoon wax ju am solo. Dana woon ñaari malaaka yooyu ñuy wax, kii nekk ci mbaggum ndeyjoor di bind lu baax, nee na xam ma dana bind, xam ma du bind. Waaye nee na ki nekk ci mbaggum càmmoñ day, man sëñ Daaru man na maa garanté ne moom du ma bindal ab safaan. Kon kooku mooy amul bàkkaar. Nee na ki nekk ci mbaggum ndeyjoor mi di bind lu baax, nee na xaw ma dana bind, xam ma du bind moom. Waaye nee na ki ci mbaggum càmmoñ moom man na maa garanté ne amul benn safaan bu may bindal. Te loolu lay firnde je mooy wax ju am solo ji sëñ Tuubaa waxoon ci moom ne ñett ñi laa gis ñi faatu nekk ci biir bàmmeel te yóbbalu wuñ bor boo xam ne boru julli boo xam ne dafa dox seen digganteeg seen borom, wala àq joo xam ne dafa dox seen digganteeg doomu aadama yi. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon. Daan na ñett ñooñu, ka ca jiitu nee na mooy sëñ Mbàkke Kajoor, ka ca topp ne sëñ Mamoor Jaara mi nga xam ne xaritub sëñ Daaru Xasan la woon. Daan na ki leen ñetteel nag nee na mooy sëñ Daaru Asan. Nga xool maanaam sama classe gi yëpp dañoo fees dell ak baru julli, sama classe gi yëpp dañoo fees dell ak àq yoo xam ne dafa dox seen diggante ak doomu aadama yi. Nga xool sëñ Daaru moom ni ko sëñ Tuubaa muccale ci loolu, nga xam ne moom faatul waxtu, sëñ Tuubaa ko wax, nee na yóbbalewul àqi doomu aadama. Te loolu lay firnde ji mooy sëñ Daaru wax nañ ne mas naa dox, am ñu mu àndal di dox ba jaar ci biir toolu jàmbur, ñi mu àndal topp ci gannaawam, am ko ca fakkastaloo ab bant. Bant boobee damm, bi sëñ Daaru gestoo daana lu mu doon, ñu ne ko bant bee damm, xëy na day toolu dugub. Mu ne nañ for gattax bi dem wër boroomam ba gis ko, bu nu jéggalee ñu dem, bu fekkee jéggalul nag ñu xool nuñ koy baaloo àq, waaye man sëñ Daaru àq du ma topp. Loolu la sëñ Daaru wax, dana nañ wër boroomam te booba xamuñu fu boroomam nekk, bu nu jéggalee ñu dem, fekkee jéggalunu ñu xool nuñ koy fayee. Nga xool àq ni mu sewee, te ñu bari sama classe gi dañoo fekk fees fees dell àq yoo xam ne dafa digganteeg, dafa seen dox seen digganteeg doomu aadama yi. Kon ku bokk ca moom, sëñ bi nee na war ngaa góorgóorlu baax a baax sëñ Daaru, ak noo ca mën a bokke, moo xam doom nga wala ngay sët wala ngay sëtaat wala ngay ab taalibe, war ngaa góorgóorlu baax a baax ci liggéey ak jaamu Yàlla ak doylu. La ca dolli ko mooy kenn ku nekk ci noonu, sëriñ bi nee na nga ne teg xool sa bopp. Kenn ku nekk si nekk ci yow xam nga ko. Nee na nga xool sab xol, sab xol nan la def ak sunu borom subhaanahu wa taala mi ko bind. Ndax xol dañoo wax ne mooy appareil bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne isa saluxat saluxal jasadu kulluhu, isa saluxat saluxal jasadu kulluhu. Nee na melokaanu doomu aadama, nee na benn cër la boo xam ne nee na su yéwénee rek lépp yéwén, ndax mooy appareil bi dox sa diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala. Kon sëriñ bi nee na na nafaraat xol yi bu baax, nafaraat pësséef yi bu baax, nafaraat pas-pas yi bu baax suñu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala ak suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, nafaraat xol yi suñu diggante ak ndigal yi ak tere yi. Kon Cheikh Moustapha nee na ma ngi ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, nee na Yàlla ñëpp mucc, nee na Yàlla ñëpp am xéwal, nee na Yàlla ñëpp wér pelek, Nee na yàlla na suñu borom nangu seen liggéey. Nee na yàlla na suñu borom faj aajo yëpp zahiran wa batinan. Tànk jéegoy dem yi ak yooyu ñëw yëpp, yàlla na suñu borom def aw yiw. Nee na di leen xamal liggéey baa ngoog, ñu góorgóorlu ci baax a baax a baax, ndax gis na mbooloo mi. Nee na mi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax njaboot gi nga xam ne dafa topp ci gannaawam, muy njabootu Sëñ Abdourahim gi. Cant yeeg ngërëm yeeg ñaan yi ci xolam foo ko takkee rek weesu na ko. Te ka nekk ca gannaawam topp ci moom, sës ci moom rik, di sëriñ Ibrahima Ngaar ak Baye Modou Fati Amar, Baye Serigne Diaw ak Serigne Modou Diall ak ña topp ca gannaawam ñëpp, Serigne Modou Fati Amar, ñoom ñëpp, ba ci Serigne Moustapha moom sëñ Jili Abdou Khadir, ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na mi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, ndax gis na ñëpp. La ca dolli ko mooy déere bi, nee na ñu gën cee góorgóorlu baax, ndax toogaay bi jekk na lool, dëgg sama yi rafet na lool. Waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu waatalee ci yàlla na heure bii daaw lañ mujj a ñëw daayira, heure bii daaw lañ mujj a ñëw daayira. Kon sëñ bi loolu xam na ko. Te li may faral di wax, yàlla dara ump ko de. Inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i. Diggante asamaan suuf yàlla dara ump ko. Kon ne ni amee yéene, maanaam bu jébbale bu ñëwee kenn ku nekk ñëw toog, sëñ bi ne nan am pësteefu bu màggal gi ñëwut ñi woote daayira, nañu dagg suñu yitte jëpp dem wuyu ji daayira. Sëñ bi neen sant na bu baax, gërëm na baax a baax a baax. Kon nañ teewlu kenn ku nekk li nga bëgg nga fas ko, jàkkaarloog sëriñ bi, sëriñ bi nangu ñaanal ñu aaji yëpp faju.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.